Dakar, notre plateforme d'information.
Nee naa leen tey ci rukk yëpp laay dugg biir Gambia, génne leen li nga xam ñooy waa Ramdan, ndax nee naa la tey weekend bii Ramdan ñoom moom Gambia. Ma taxawoon nag Badiane Sakura Wali Amady, nuyu naa la.
Fay naa la yàbbooy.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Mais tey ñu ñëw biir Gambia, fekk si fi promoteur bu mag bi nga xam ne mooy Mame Diarra Production, ànd ceeg Pape Malick, mu organisé li nga xam ne rek mooy Wally Ballago Seck 3 jours yi. Tey mu nekk dîner de gala bi, ñu ñëw fii fas yéene jël li nga xam ne rek mooy événement bi. Ñu bëgg xam la nga xam ci Pape Malick.
Waaw, Pape Malick, boo ma laajee ci moom, dama ci kontaan parce que dafa nekk suñu nit boo xamante ni dafa yàgg ak ñun, joué ci carrière Wally Seck rôle bu am solo. Nee naa leen ñi njëkk a ñeme def ci Wally ay millions, moom ci la bokk. Kon donc bu ñu liggéey ak moom, mu njëkk a joué ci ay touche Wally, jël Wally defal ko tournée internationale boo xamante ni macha Allah. Te boobu ñu gëmoon Wally bariwuñu, moom mu opposé wu ñëw dëggal boppam, def ci Wally millions yooyu, jëlee fi Wally, def ak moom tournée internationale ba ci Gambie. Kon donc kooku bu defee retour pour yeesalaat digganteem ak Wally, loolu dañ ciy kontaan. Ba tax na loolu mooy gis nga lii boo ko gisee mooy seen anniversaire u xamante ñoom ñaar, mooy jour bi tey.
Ah ok, tey bis bi muy màggal, li muy màggal mooy mag Wally, bis bi ñu xamante.
Anniversaire u seen xamante la, seen bi ñuy xam, bi ñuy doog a xamante ak seen premier événement mooy bis bi tey.
Mais papa, tey xoolal ci ginnaaw fii, stade la ko defee.
Déggoo ma de.
Dégg ko préparation bi.
Nee naa la.
Technicien yaa ngi ne. Mais macha Allah.
Nee naa la, waxuma la Pape Malick sax, waaye diggante Wally ak Gambien yi dafa nekk beneen affaire boo xamante ni kenn mënu koo natable. Maanaam famille la boo xamante ni Gambien yi dañoo bëgg Wally, def ko seen doom.
Ñu gën ko firndeel démb bi muy ñëw, ñu def ko comme buur.
Non, ñoom Wally la ñu bëgg, loolu Yàlla la, kenn mënu ci dara. Gambien yi ñoo bëggal Wally seen bopp. Wally tamit xamee ko noonu. La preuve en est que fépp fu ñu tëgg ci à l'étranger, boo xoolee peuple bu ndee 100 millions personnes, boo xoolee 60% yi ay Gambien la ñu doon. Kon donc Wally dafa bokk ci Gambie ba pare di dund ak Gambien yi benn dund familial boo xamante ni man sax bu ma koy xool sama yaram day daw. Barke Sëñ Saliou, lii la.
Lii la, comme ni mu wax rek, moom nee naa la moom dafa xër ci Wally Ballago Seck, sama baay ji nga xam ne buy wax ci Wally xol bi day neex. Papa, yàgg Wally la mooy seen relation? Booy wax ci Wally sax dañuy sentir mbëggeel ngay waxee, xol ngay wax.
Waaw, xam nga mooy li may wax rek, lu familial la. Maanaam sama diggante ak Wally, dama ciy jiital Yàlla ba pare. Bu ma pare ci loolu, dama ciy teg Thione Seck ak Kiné Diouf, ndax boo xoolee ci Thione la ñu newoon. Bi ñu ne ci Thione, Wally nekk lu ndaw, ñu ne ci moom di ko liggéey liggéey bu rafet nag, macha Allah, ba Wally màgg ci loolu. Bi màggee ci loolu it, xam ñun ñooy ñan, maanaam xol bi ñu doon liggéey ak baayam, xolu familial boobu ñu doon liggéey ak baayam, xol boobu moo ne ci ñun ba ëpp. Yaa ngi dégg fa waxee, ba tax na lépp loo xamante ni rek moom mi ngi ci, dañ ko ciy gën a ne. Waaw, sama diggante ak Wally nag nekk loo xamante ni moom macha Allah, Yàlla bu ñu cat dugg, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dafa nekk lu sincère rek, loo xamante ni lu jóge ci xol dem ci xol la. Ma ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, mu jéggaleeg jàmm ak conscience tranquille.
Loolu mooy gore, mais dafa mel ni gàmmee nañ laa namm de. Waaw, loo ñuy préparé ci VSD?
Waaw, lu neex rek, lu neex a neex comme d'habitude, mënta ñàkk. Waaw, danaa avec Wally moom chaque jour damay nekk en forme.
Li ngay defee ni sax yaa ngi en activité.
Non, déggoo ma, non, bu may wax ci waxam sax dama ñeme ñeme lu ne lay def. Nee naa la tey du yomb, suba it du yomb, ginnaaw suba it du yomb. Ah, Gambien yi, non mais tamit dëgg neexul nag.
Badiane moo wax da nee na tey du yomb, suba du yomb, gannaaw suba it du yomb. Kon nag nañ ko xaar ci kanam tuuti, ndax nee naa la Ramdan lañ àndal biir Gambia, du yomb benn yoon.
Maa la ko wax. Kon nag Gambien yi ñoo ko déggandoo, na ma leen tànk yi macc rosa yi, damu peegu talon yi, te xam ne tey duñ leen may dara. Ay gala ngeen wax, gala bu ne xob yéen ñëppay jóg. Xaw ma ay robe ngeen di soxla, ay malinière, waaye léppay xotteeku. Am ngeen problème de.
Kon nag pare leen seen bopp.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.